Lat Joor ba muy dem Déqale le 27 octobre, dafa jaar ci Serigne Touba. Serigne Touba jox ko mbubbam, mu ni tey julli timis, sama sëriñ ba Tafsir Maba Jaxu Ba laa koy àndali. Loolu dafa am ku bind ab téere, du ma jaar ci tur wi, téere bopp am na yaat. Bind na ko ca biir téere ba. Troupe théâtrale yi fi nekkoon, Bamba mos xam indi loolee. Ndax nit ñi, Diwaankat yi ak mbege rek.
waaw, ak diwaankat yi rek.
Nit ñi dañuy fekk lu weex, ñu naan dafa ñuul, dafa ñuul ba kenn dootul ñeme ni dafa weex. Defe naa ni am na émission bu ma defoon 2S, waxoon naa ko fa. Ma dellu siwaat ci. Lat Joor gise na ak Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor. Bi nga xamante ni, ni ko Sayer waxee, bi mu delloo Rip gannaaw 1869, 2 at la fa dem, tubaab yi jaaxle. Ca la ñu ko woo mu ñëw, ñu signanteeg moom ab traité ci le 12 janvier 1871. Booba Lat Joor jekku na, ndax bañ ko woo Ndar da leen ni ab géej du gis géej. Nu ñu koy tuddee fii ci banlieue Ndar bi, non, dana dellusiwaat ci sama fi xorom si nekk, am na nu ñu koy waxee de. Foofee fa la Lat Joor signante ak tubaab yi le 12 janvier 1871, ñu delloo ko ndammeel gi ak Kajoor ba mu des Jandeer ak banlieue waa Gànjool. Voilà, Gànjool la signante ak ñoom traité ba. Voilà, léegi ñu delloo ko ndammeel gi. En 1879, au septembre 1879, gouverneur yebal Biwel Mogdad mu fekk Lat Joor kër Amadou Yàlla. Dafa mel ni li ñu dese ci waxtu bariwul, waaye kër Amadou Yàlla googee def gam ko def gëb la, maanaam capital, metti woon na ñenn ba loola bëggoon mu delloosi capital bi Mbul. Ba ñu defee loolu, Lat Joor signante ak, enfin, nijaayam sax moo signé ci place Lat Joor. Xaalima Jaxate Kala moo signé le 10, le 12, Boyel Mogdad dellu siwaat. Ñu mottali la ca desoon. Lat Joor nungul leen ko, ñu wax ko avantage yam cay am ak yëpp. Tubaab yi dem def seeni étude ba ñëw en 1882. Ba ñëwee, Lat Joor ni leen raay bi du fi jaar. Ci weeru décembre 1882 ci la ñu teggee Lat Joor ci nguur gi. Fekk na am na ñu àndoon ak Lat Joor, léegi ña ngay négocier, ña ngay wax ak tubaab yi. Bi loolu amee, ñu folli Lat Joor, fal doomi ndeyam Samba Yàlla, Samba Yaaya.
Samba Yaaya.
Jamono jooju ñi doon ànd ak Lat Joor def nañu délégation ñëw Mbàkke Kajoor, boobu sëñ baa ngi fi. Xamal ko li xew seen digganteeg Lat Joor. Sëriñ Tuubaa jox leen bis ni leen bis sàngam na ngeen ñëw wax fere yi ni leen bu ñu ñëwee na ngeen leen dalal ca wetu soowu ga. Te ñu ñëw guddi. Ba ñu ñëwee, sëriñ bi woor ku ñuy wax Mor Maamu Jéey. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na dafa fekk boobu sëñ Mamour, sëñ Mor Maamu Jéey ci tawat. Moom la sëñ bi woolu ni ko wool ma Lat Joor. Te buy ñëw ni ñëw guddi. Ni fere itam Lat Joor bu ñëwee, bu mu nekk ci buntu kër gi, bu mu nekk ci ëtt bi, na ngeen ko yóbbu ca biir. Ba ñu defee noonu, sëriñ bi moo ñëwal boppam.
Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor.
Mooy Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor la. Bi Lat Joor ñëwee, sëriñ bi ñëw ni ko dey li ma lay doyee de mooy ñi àndoon ak yow, ñenn ci ñoom dañoo ñëw ci man doon tawat daal sa diggante ak ñoom. Ma bëggoon nag ngeen waxtaan, ñu dellu siwaat ànd ak yow. Sëriñ Tuuba, Lat Joor ni Sëriñ Tuuba, ñooñu dey bëgguma leen a gis a teg bët àddina, bëggatuma leen a teg bët àllaaxira. Daal di tàggoog sëñ bi, jaar ci buntu porte ba dem. Fekk na ña ko doon kalaame ña nga toog ca geneen wet ga. Ba Lat Joor demee, sëriñ bi yónnee woolu ñooña.
Bañ ñëwee mu ni leen li ma leen doon doyee moo dama bëggoon seen diggante ak Lat Joor ngeen waxtaan, mu jiituwaat ngeen topp ko. Ñooñu ni ko Lat Joor bëggatuñu koo gis àddina, bëggatuñu koo gis àllaaxira. Sëriñ bi ni kon man sama jaan wàcc na. Ndax ñoom ñaar ñi béjoo, kenn ku ci nekk wax naa la nga ni bëggatoo gis sa morom àddina ak àllaaxira. Lii ma lay wax nii mbindum sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la. Mu bind ci loxoom. Ba loolu amee nag ñu fal Samba Yaaya ay weer, ñu fal Samba Lawbe.
Samba Lawbe.
Samba Lawbe.
Samba Lawbe traité bi mu signé ñoom, boo demee ca poñum ñeenteel ba dañu sama nijaay Lat Joor dootuma ko may mu dugg Kajoor. Ba loola jàllee ci weeru juin wa ca la xeex xarib gille digganteem ak Alburi Ak la ca xew.
Alburi.
Daan yañ ko tegoon doon ko laaj xaalis ba mu dem ci fon ci commerçant yi nekkoon Tiwaawoon, ba ni mu daanoo ci 6 fan ci weeru octobre 1886. Sëriñ bi bàyyi ko Mbakke Kajoor, dem Mbakke Bawol ca njeextel 1886 muy waaj a dem Daaru Salaam. Lat Joor moo takk aw fasam ñëw fekk Sëriñ Touba Mbakke Bawol.
Mbakke Bawol.
Ni ko man de xam naa ni li des ci sama dund bëreetut, damaa ñëw tey bëgg nga digal ma, ñaanal ma, jox ma barkeel. Sëriñ Touba ni ko néegum ñax boo amee ay jën yu yees, am gayet, am ay laat, am boob ñu rabat nga xadd ba néeg ba doon néeg bu yees. Néeg ba bu demee ba màggat, benn da nga koy tas defaraat ko mu doon néeg bu yees, wala da nga koy cokk-cokkal kal jën wee, maanaam sës jën wee sës yi. Lat Joor ni ko li gën de mooy tas ko defaat ko néeg bu yees, waaye looloo gën a jafe. Sëriñ Tuubaa ni ko dama bëggoon nga ñëw fii ci man, ma defal la lu gën lii nga nekk. Lat Joor ni Sëriñ Tuubaa man dey dañ ma ni yawa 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 bu rusati naa taxaw Ni du man.
ni du man.
Li may sàkku nag mooy nga ñaanal ma te jox ma barkeelu. Sëriñ Tuubaa woo doomi bàyyi Lat Joor Maxtaar Anta Diop, jox ko xasida wala 6 bayit mook beneen taalibe ni ko fexeel ba bayit yii na ko Lat Joor mokkal.
Maam Matar. Loolu ci Mbàkke Bawol la xewe.
Mbàkke Bawol la xew. Àllarba ji mu xewe ba àllarba ji delsee la Lat Joor daanu deqale.
Ndeysaan.
Sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ba ñu sawee Lat Joor xasida ga ba mu mokkal ko, Sëriñ Touba jël lu mu soloon, kon mbubb la, Jox ko Lat Joor.
Mbubam.
Wax nañu ni boole na ci sax ay dàll. Kon Lat Joor la ca gën a yéeme mooy tawfeex ji Lat Joor am. Soo demee ci xasida gi, du ma ci sori ndax dama ci doon wax ak Sayer.
Gars yi daal
Nee naa ko moom la famille de Lat Joor léegi dama leen koy jaay ndax mënatuñoo am lu ko raw.
Déedéet.
Bayit wa ca jëkk Sëriñ Touba day ñaan yow Yàlla na nga ma may ngëm liimaan ju sax ak xol bu laab. Bayit wa ci njëkk loola la, mu 6 bayit la. Nga xamante ni Lat Joor bi muy daanu loolee sunu borom doo li Sëriñ Touba doon ñaan sunu borom Moom la daanuwaale ak mbubbum Sëriñ Touba.
Mi ngi ci moom.
Te gis nañu njabootu Sëriñ Touba gi ku fi jógee ñu dencaale la.
Njabootu Lat Joor gi.
Ñu dencaale la lenn ci barkeelu sëñ, maanaam ku am lu la neex, ku am lu la gën a lu ne boo fi bàyyi ko Ñu dencaale la lu bokk ci Ci Sëriñ Touba.
ñu dencaale la. Sëriñ Touba.
Lat Joor mbubbum Sëriñ Touba la daanuwaale deqale.
Deqale.
Sëñ Mahamadou Lamine Diop daf ni ba mu tàggoog sëriñ bi dem àllarba joojee ba mu dellusee ci weeru tamxarit 1305 ca la dajeeg tubaab yi ca déqale, ñu xeex xeex bu metti bopp ca la ñàkke bakkanam. Waaye ba mu daanoo ay bokkam ak ay jigéen ñaaleem ñoo ko wër, fexe nañ ba tubaab bi tegul bëtam ci néewub Lat Joor, xamuñu itam fuñ ko denc, daal di koy ñaanal ni Yàlla na ko sunu borom gërëm. Lii ma lay wax mbindum sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana la moo xamante ni bii yor naa ko, xasida gi itam mi ngeeg man. Mbir mi nii la demee. Sëñ bi gisee naag Lat Joor Mbàkke Kajoor, Lat Joor mbubum Serigne Touba la daanuwaale. Wa astafurlah, non, gisee naa ak moom Mbàkke Kajoor.
Avant.
Avant nga xamante ni daanaka ak jubale la ci jublu woon. Kon gise bi ak Mbàkke, waaye du bisub xare ba. Ndax booba sëñ bi sax demagul Mbàkke Bawol.
Li mat a jubanti tamit, nga baal ma, dañu naan ci diiwaankat yi dafa jëw ca bis ba, sëñ bi ñaanal ko, mu jógee fa dem.
Di dem.
Jóge Mbàkke Kajoor dem Deqale. Kon loolu wérul.
Bis non, dañ naan bisub xare ba te xam nga ni
am na ay bis mu soog a ñëw Deqale.
Àllarba. Dama ne la mbindum sëñ Mouhamadou Lamine Diop ci loxoom, noir sur blanc. Àllarba ji Lat Joor gisante ak Serigne Touba ca Mbàkke Bawol, ba àllarba ja dellusee, ca la Lat Joor daanu. Mu ni nag Lat Joor ba mu daanoo, ay jigéeñaaleem ñoo fexe ba nëbb ko tubaab yi, gisuñu néewam, ñoo fexe itam ba bàmmeelam, barabam.
Foofu sëñ may ma tuuti rek, ndax loolu dégg naa sëñ Lat Joor da ko ñaanoon sëñ Tuubaa tamit, da ko ni li ma rey ci tubaab bi bari na te ay saay-saay lañu, damaa bëgg na sama jëmm ji nag moo fi jógee bu ma tiim. Kon loolu aussi sàkk woon na ko ci digganteem ak sëñ bi. Waaw.